Moom ñu njëkk ñëwee ci ndax ñu yilif àdduna gënu leen a xam àdduna wala ñoo leen jiitu fuuf ci xam-xam. Maanaam production bi taalibe Sëriñ Tuubaa xool bi bu suñ fa. Kon nag bis bi ñu naa bi tey jàmm di soññ bokk taalibe yi, bu ci kenn xeeb dara, bu ci waaye bu ci kenn yéem dara itam, ndax lu ci waaye amit na nga xam ne fàggute Sëriñ Tuubaa te bokk na ci li dimbali ak jullit di dimbali ak taalibe mooy loo jëfoon démb boo ko gis boo fàlli sa kanam. Genn ko ne jëf naa benn tax bu muy defaat loolu mën naa yàq. Kon bu ci kenn xeeb dara, ñëpp góorgóorlu def ci yitte, def ci def ci def ci waay moom ñu mën a toog di jàng, ñu ñëwal seen bopp, ndax suñu bi sax seen bi xam ne lu baax li baax na fu ne waaye sakkan na. Kon fu ma nee ci jumaa ji wóor la yaa ngi kanam si, ndax ku mënta jàng loo mën ci teral leen, ndax noonu la ko suñu bi ndax daana jàng xasida yi di yëkkati ay jël yoo xam ne moo ko def ko di yëkkati leen, di yëkkati leen, wala mu jël ay sikki jël nga xam ñoom sax ñoo mujjee, ndax bu jàng mi jël si biir ànd ak ñoom ci ñoo mujj xam yi fi ëpp ñu xam xasida yi moom mooy suñu lépp, suñu jëf àdduna suñu yaakaar. Xasida yi ñu koy jàng ko dégg moom li suñu xasida yi maa ngi arasa kursi loolu dara gënu ko. Zintu makaatib taduri bayna taduri bayna al arshi wal kursi isaaka arshi. Moo yëkkati sama xel mi arasa kursi bi, loolu lu fi bari ci àdduna. Waxee na sama xasida yi dem kaw la suyuxu tarxee ak suyuxu tarxee, loolu kon day gën ko tuwasilu aqlaami ila ila xalati. Yàlla ci ak incha Allah bu ko seetlee moom lu ci waay fas bu manqué nga xam ne ci waaye benn bayit rek boo ko sell gën a xasida nga sell ci mën naa defal sax.
Amiin.